Wasalaam ala ashrafil mursalin mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañu wax alhamdulillah, mën nañoo wax jërëjëfe Baay. Ñaari baat yu niroo la. Ñun ñii di ay taalibeem, pour ñu sant Yàlla, faw ñu sant Mawlana Cheikh Ibrahim, rawatina ñun waa jigéen, ñun waa tund wii, war nañ di wax jërëjëfe Baay laylan wa naxaaran, sabahan wa masaa. Waxtu wu ne rek war nañ kaa gërëm. Li tax liñ xamoon fii balaa sa maam di fi teg loxoom, du jëtaay laa ilaha illallah, du jëtaay Cheikh Baye war ñoo gàmmul, du jëtaay sang yu tëdd yu kawe yu baax yi toog janoo ak ñun, ñuy naan ci seen leer, suñu roxo yi di bànneexu. Dama waxtaan ak benn taalibe bi sa papa ñëwee ubbi ji jumaa ji, mu ne ma gàmmo gi neex na. Ma ne ko lan moo ko neexal? Xanaa zikkar yi la? Mu ne ma déedéet, dama toog di xool sëriñ bi, leer bi di jolli rek di dugg ci sama kanam bi, loolu moo tax gàmmu gi neex na. Ma ne ko yow mi rek yaa gàmmo. Taalibe ak sëriñ fekk eggoo xool sa sëriñ mu mel ni sa bultuf nga taal di jël ci moom rek eggugoo. Te ñun ñëpp sëriñ si taal nañ seen bultuf pour ñun ñu mën a télécharger suñu téléphone yi mu fees del ak Yàlla. Bultuf yooyu nag buñ ci amee benn, ñaar, ñett ba juróom ba 10, war nañoo mën a sant Yàlla ci loolu. Te loolu ñu ngi ko amee ci as-suxba. As-suxba muy ànd ak ku baax. Mawlana Cheikh nee na maa aflaha man aflaha illa bi suxbati man aflaha. Ku mucc danga ànd ak ku mucc. Ànd ak baay moo tax ñu mën a toog ne tekk, moo tax ñu mën a toog te poussière joliwut, moo tax ñu mën a toog te kenn yuuxuwut. Loolu kandaale ak baay moo ñu ko may. Loolu foog naa jar naa tax jàmbi ne jërëjëfee Baay Ñas. Su leen ko jaralut ngeen noppi, su leen jaralee wax leen ko ma dégg. Lameñ ñi sant nañ baay, ñëwaat ko. Jërëjëfee baay du doy de. Ablaye zikkaral ba jërëjëfee baay ma dégg.
Jërëjëf Baay Ñas, jërëjëf Baay Ñas, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Ñas, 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 alhamdulillah. Ñas mi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah. Ñas mi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ñas mi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah. Ñas mi ñu ànd ak Baay Ñas, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, Ñas, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Ñas, jërëjëf Baay Ñas,
Barama Ñas, jërëjëf Baay,
jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Ñas,
alhamdulillah.
Ñas mi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah. Ñas mi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah.
Barama Ñas,
alhamdulillah. Bi ñu ànd ak Baay alhamdulillah.
Barama Ñas,
Ñas bi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah. Ñas bi ñu ànd ak Baay Ñas, alhamdulillah. Ñas bi ñu ànd ak
Wala jërëjëfe Baay. Ñu ngi gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim ci lam ñu defal, gërëm ko ci suñuy tànk mooy dox ñëw, gërëm ko ci suñu làmmiñ mooy wax ko comme niñ ko waxee, waaye gërëm ko ci suñu poos comme niñ ko gërëmee woon ci ngoon gi, waaye gërëmaat ko ci suñu jëmm. Ñu ngi dalal bu baax ñaar ñetti sang yoo xam ne kaddu ci ngoon fekkewuñ ko, te du doon teggin sa kilifa daw ay kilomètres ngir ñëw dëggëral sa mbëggeel ci baay te doo ko wax jërëjëfe baay. Seydi Cheikh Baye Mbaye, ñu ngi lay ziyaare ci bunt suñu sëriñ Cheikh Moustapha, di la ñaanal Yàlla ci say mébét ci Sénégal, ci Afrique, ci suñu mbokk nga yàgg ànd ak moom di Bachir. Yal na Yàlla dëgëral seen ànd. Wax nga ak moom ngir gamo gi, waxtaan ak moom ci gamo gi, moom it yëg na ko bu baax. Rakkam jokkoo na ci ak Cheikh Latir, te Cheikh Latir rek doyoon na, mais bi nga ñëwee dangaa gën a taaral ñi ko teewal ci jotaay bi. Yal na Yàlla sàmm leen. Ñu ngi ci teg suñu sëriñ Cheikh Ali di wëlëre Kader suñu rakk, waaye doon it suñu sëriñ, ndax dama ne vidéo bi gën a siiwal gamu gi xalifa bi moo ko def. Bi ñu demee yokk ko carte bi, waxtaan gu rëy gu taaru gam fa def, dëgg-dëgg waxtaan boobu jëriñ nañu bari ci réew mi, ndax benn minitam ci wax rek mën naa jëriñ àddina. Te it maa ngi lay seedeel ne ñun xadra gi da xadra Cheikh Ahmed Dame Ibrahim ay soppeem lañ, bëgg nañ ko ci suñu biir xol, te fu ñu defee xadra juma joxe nañ dog ñaanal ko Yàlla. Ba ñu ñëwee ci moom di inauguré juma jiit, lam ñu digaloon ci daara ji mooy dem leen béy, ne ko loolu ñu ngi ci daara ji, mën nañoo am pataas seen biir daara, mën nañ fa am seen tamaate, mën nañ fa am seen banaana, mën nañ fa am seen papaya. Te loolu dañoo dem mu ne ma xale yi nañuy béy ci daara ji, ndax moom nee na suuf loo ko lebal mu jox la ko. Ci loolu maa ngi def appel ci ñun ñiy toog, nañu dellusiwaat ci tool yi. Jàngkat, liggéeykat, nawet 3 weer rekk la, te benn weer bi képp ngay béy. Nañu dellusiwaat bu mbéy jotatee, kuy ñaan conseil ci yéen, bàyyil ba nawet dugg nga ñaan ko, nga ñëw ci say toolu maam nga béy, nga mën a am. Suuf dafay joxe lu bari. Beneen bi it maa ngi koy waxaat ndaw yi toog, am na lu xew ci suñu tund wii te fa muy jëm du baax, muy jaay tool. Tool yi ñu ngi koy jaay, te suñ leen jaayee duñu topp mukk ndigal ak xalifa bi. Dama jàpp ne toolu baay ba mu wax ci Tayba, ku ne ci ñun rek foo dëkk war ngaa mën a def foofu sa toolu baay. Toolu baay boo xam ne di nga béy, bu àddi yi jotee dugub nga joxe, xaalis nga joxe, te am li nga dundee, ndax mbéy dafa barke. Bon nañu delsiwaat ci tool yi, bañ a toog rek di seetaan, te mbéy lu am lu ama am solo la. Sëriñ bi toujours mu ñaax ñu ci nañ béyi, nañ delluwaat ci suuf si, nañ lebal suuf mu fay ñu. Bon loolu maa ngi koy wax. Waaye jaayum suuf bi daal maa ngi ñaan doom bu ne janoon sa waajur, waxal ak sa mag, waxal ak sa nijaay ne yàggatul dara dinañ ko rëccu. Baykat amul lu dul suuf, ña koy jënd am nañ alal, ñun amuñ dara. Fa ñuy mujjee nag, suuf bi ñu leen jaay ñu jël ñu ay surga ñuy liggéey foofu. Suñu amee ay doom, doom yi duñu am liñ béy. Lii xëj na ñu dul béykat mën naa mën a nekk message bu rëy ci ñoom, waaye lu rëy la ci ñun, te xam naa li may wax, ñoom xam nañ ko. Te loolu maa ngi ko jëndee ci suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi. Yal na Yàlla yàggal ko suñu kanam. Maa ngi ndokkeel di ziyaare suma xarit Cheikh Abdou Ndaw, sonn na pour mën a yëg sa fii, Ndax ci jotaay lu jógee. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nim ñuy ñaanalee Yàlla, maa ngi koy ndokkeel nim ñuy ndokkeelee, di ñaanal ñépp ñi fi teew, muqaddam yi, taalibe baay yi, soppe yi, xarit yi, ñépp ñi fi nekkoon ci ngoon, jarut may jaaraat ci seen tur. Di ñaanal suñu rakk Cheikh Baye Thiam, ku Yàlla dimbale la ci gàmmu. Ma ne gàmmu gi waxtu wu ne day am gan. Alaaji Moustapha Gueye gàmmu na ko ñaari yoon, Baye Wade benn yoon, Oustaz Ba Ababacar Ba Tidiane benn yoon. Cheikh Moustapha moom mooy ëpp lim ko gàmmoo, gàmmu na ko ay yoon. Daaw rakkam moo ko gàmmoo. Ren ma tànn Cheikh Baye ne kaay nga gàmmo ko, ndax boo amee lu baax yaa koy wane. Te dama jàpp ne muqaddam Baye ñoom ñëpp benn lañ, ñaar amuñ fi. Foo fekk ñaari muqaddam, wax naa ko kenn yàggut, dama gis ñaar ñuy xuloo di xuloo ci internet bi. Kenn ki laa am numéro ma woo ko, mën na ko bàyyi leen caaxaan. Su fekkoon yéen ñaar Baay Ñas ngeen di liggéeyal, coow lii du am. Kuy liggéeyal Baay amul taalube, kuy liggéeyal Baay amul mbooloo, kuy liggéeyal Baay moomul kenn. Foo fekk muqaddam yi xuloo ngir mbooloo wala taalube, kenn ci ñoom nekkul taalibe Baay, wala ñoom ñaar duñu ay taalibe Baay, seen taalibe bopp lañ. Ah, buñ yéegee bay saaga wante seen biir, su yéegee ba di oote wante tur yoo xam ne julit warukaa oo moroomi julitam, loolu ñaanuñ Yàlla mu dal suñu xadre gii. Ndax dañoo jàpp ne benn sëriñ moo am, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñi des ñëpp ay taalibeem lañu. Doomu bàyyi sax ay taalibe Baay lañ. Koo ci ne nekkoo taalibe Baay mu jàppante ak yow. Soo gëmee ne man taalibe Baay laa, kii taalibe Baay, luy suñu problème? Te Baay ne fala aarifun illa bi baabi waaqif, mu ngi ko waxee ci làmmiñu suñu sëriñ ji toog, làmmiñu waajuru suñu sëriñ bii toog. Bon, ku xam la Yàlla, Baay moo xam la Yàlla. Suñu gëmee loolu ñun muqaddam yi, problème du am suñu diggante. Baay bu ne ana nafsu wal afaqu mahma raaytaha taraani, maay bakkan bi, maay gox gi. Yow ngay muqaddam doon bakkan, sëy ci Baay, kee sëy ci Baay. Ñaar ñii lan lañ war a jote ba seen taalibe di saagawante, wala ñoom ñaar ñuy saagawante? La ko andil du dara lu dul al mutanabbiina fi faydatu tijaniya. Lu naqaree wax la. Lislaam amoon na mutanabbi, mooy oote yonent te doo yonent, musaylimatul kadab saja wa gayrihim. Wa kadalika fi tariqatu tijaniya, am na ci tariqa bi, ndax boo ootee maqaama gu nekkul ci yow, yow mutanabbi u nga. Ndax boo ne man maay bàyyi te nekkoo bàyyi, maay nangam te nekkoo ko, yow bon yaa ngi fen sa bopp. Su boobaa da ngay foog ne yow la te du yow. Lii rek moo andi problème bi. Nañu delluwaat ci ñii, ñun ay robinet lañ. Bu tiwo yi coupé duñ amati ndox. Robinet nag lu mu foor foor, tiwo moo ko gën a foor. Tiwo lu mu foor foor, bassin bi moo ko gën a foor. Bassin lu mu foor foor, waa dex gu muy tànqee nag, dex googu lu mu foor foor, géej gi moo ko tuuse ndox. Cheikh Ibrahim ay maqaamam ak num kawee, waaye jamono mu ne mu ne tàgg Cheikhu Tidiane yi di ko bàkk. Moo tax ki ma doon wax, wax naa ko, gis naa kenn ci yéen sax jàmm kenn ci njabootu Baay. Ma ne man de loolu sañu ma ko. Maa ngi dégg ci nettali ne Baay Ñas ñenn mos nañoo ñëw ci moom ne ko ne Cheikh Ibrahim, ñenn ci njaboot Cheikh Tidiane ci fees day nañuy dundee neexuñu. Mu ne Baay dafa jóg ne leen zalika zalika kulluhu nuurun wa xubaarun wa ma baada zalika nuurun. Ne loolu poussière la, waaye la ci gannaawam yépp leer la. Noonu la taalibe war a tollu ci sëriñam, kun ka mayitin dawaaman tuxbir. Waaye taalibe bu demee bay yurndu sëriñam def na lu bon wala def na lu baax, kooku du taalibe, ndax nekkul niw. Ku dee bañ koy suuli du gëstu lii rafet na wala lii ñaaw na. Waaye taalibe biy jëw sëriñam, taalibe biy xas sëriñam, taalibe biy wax lu ñaaw ci sëriñam, kooku du taalibe, day waaj a nekk taalibe. Ñun taalibe nañ nekk ay taalibe Baay, nañ bëgg Baay, nañ seey ci Baay. Su boobaa duñ gis lan la Baay wax. Sëriñ bu juum moo gën taalibe ba juum. Taalibe bu xamee loolu dina gëstu njuum teg sëriñam, te sëriñ sax du juum. Nañu bëgg ngir mën a jëriñu, nañu topp ngir mën a jëriñu.
Lii day sëriñ bi su ma juumee taalibe bi moo sob rek di wax, maa ngi ciy jéggulu, waaye damaa bëgg ñu jëriñu rek. Loolu moo ñuy may ñu bëgg topp jëriñu ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Dame Ibrahim.